Asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ne bi ni yéen a ngi topp seen bi di Xelcom la, ñu fas yéene ñëw ak yéen nag gungeeti leen ci seen série bi nga xam ne moo di Xaaju Guddi, di série boo xamante ne bi bu neex a neex la, bu bëri ay jàngat. Waaye itam Bour Saas nekk fi rek di jaay doole. Danañ ñëw tey décortiquer mbiri Bour Saas ak itam mbiru épisode 34 bi nga xamante ne bi ni moo jàll ak 35 bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Waaye nag nga gis ne Bour Saas mu ngi continuer di seetu nag Gànna nar na fee takk soxna, am xale bu mool capté ko ba yaakaar ne moo ci nekk. Bour Saas ñëw nangu ko, ne ko kooku yelloowul ak yow, man maa ko yelloon, man mi nga xam ne man maay buur bi, ne ko dinaa la wutal leneen. Ba Gànna jaare na fa dof, ndax ki xam nga ne nit bëgg kenn, am cofeel ci moom ba takk ko, fas yéene conseil bi, am ci yéene, am ci yaakaar, nga nekk buur ñëw nangu ko, xam nga ne lu ko gën a metti loolu amul. Loolu dof loolu da borom bopp bu ndaw moo tax nag Gànna jaare na fa mujj dof. Boo ko boolee itam war gi mu waroon boole, maanaam te loolu yaayam defoon ko muy dëddale leen, loolu itam dafa bokk ci li nga xam ne moo def loo Gànna ba tey ma nga wër yori sagaram. Waaye dofam googu itam ki nga xam ne moo di Jokkeer, di sëriñ bi nga xam ne moo di sëriñ bi xoolal Bour Saas, daf caa jaare def ko koo xam ne da ko naawtal ngir mu koy indil ay information lépp loo xam dafa war a gàllankoor buur, rawat na nag dëkk bi la nga xam ne suñu bii ni moo di Mbuluñ. Ba tax na moom sax dem na Mbuluñ, ba mu fa demee fekk na fa ki nga xam ne suñu bii nii moo di bolle ak di xaritam ba ak ñi nga xamante ne bii ñoo nekk Mbuluñ ñëpp, ak yan pexe la ñuy lal ak ban façon waaj la ñuy waaj pour mën a ñëw dal ci ki nga xam ne moo di Bour Saas. Ba mu demee nag ñoom boole am nañ lu leen bett, ndax dafa dem fekk leen ñuy waaj añ, ñu gis ko ci anam boo xam ne si ne xamewuñ ko noonu, gis ne kii def na taaxali ko nag sagoom. Léegi nag dañuy mujj obligé ndeysaan yëram ko. Boole moom dafa boole moom xam ngeen ne Gànna daf ko bétti ngaloon moom ak seen waa kër, mais ba léegi rek dafa bëgg Gànna, ca Gànna moom xaritam la. Loolu nag dafa bokk ci li nga xamee ne bii nii moo ko xaw a perturbé daal, mais bon day romb, ñu xool ba xam fan la Jokkeer bëgg a mujjee ak waa Mbuluñ, ginnaaw ba mu découvrir que ne Assane ànd naa njagamaar yi di waaj ngir attaquer buur. Waaye ci jamono boobu itam Assane fan la nekk, dafa disparaître wala depuis temps yi gis ko yombul, te xam nga ne mi ngi ci ay pexe moom ak njagamaar yi nga xam ne ñoo nekk fi nga xam ne moo di Mbuluñ. Waaye buur itam ma ngay teg ay pexe ba léegi moom ak Jokkeer ngir naka la ñuy def ba seen nguur gi ñoom, waaye moom naka lay def ba gën fee yàgg, moom buur naka lay def itam en même temps ba mën a gën a continuer di not dëkk bi. Xam ngeen ne beew na gis mag mu mel nii nga jàpp ko, not ko, yeew ko, tënk ko ba du mën a dem fenn, teg ko rek ci sa teewu bakkan, xam ngeen ne loolu jaarawul daal. Kon nag Bour Saas mi moom muy tey muy suba, mais bisam dana ñëw. Te itam moom ak Jokkeer ñi da ngeen ma wax kan mooy yées tey, ndax lépp lu bon daanaka Jokkeer moo ne ci ginnaaw di ko dooleel ngir mu koy def, moom itam xamatul lu ko të. Kon xam ngeen ne ñoom ñaar ñi ñëpp a yées, waaye kan moo gën a yées ci ñoom ñaar? Waaye itam xam ngeen ne Salaam itam mi ngi fee nga xam ne suñu bi problème bi mu amee moom Abdou Salaam di sëriñu daara bi, mooy xale bi nga xam ne moom lañ ko joxoon, moom la ko maam Maale joxoon, te xale boobu noonu dafa disparaître, dem na gisatu ko. Te xale boobu sax est-ce que du moom mooy doomu buur bañ rey fële ca Mbuluñ? Est-ce que du kooku sax moo war a ñëw pour jëlal revanche baayam? Ndax du problème bi foofu lay jógee ñëw ci ki nga xamante ne bi ni moo di Bour Saas. Léegi nag loolu après mooy loolu, danañ ci xam dara. Comme nag yéen seen xalaat ci commentaire yi en même temps dana ci am solo trop.